Dama doon entraîné ak ñoom Modou Lo. Waaw, di contact, di musculation, moo tax ma ñëw wone.
Kon lamb ji am na fu mu la tolloon.
Bu baax. Kii nag moom dama koy gërëm, sama sëriñ la, sëñ Ñas, Ñas Teranga. Vraiment combat bi da cee son lool lool lool. Jox ma ko ci ñaar dërëm, mu def ay moyens yëpp andi ma. Ñas, merci beaucoup.
Lan moo newoon la clé de la victoire?
Ba yow, fa la xamee yow tam? Yoo xam naa la de. Fa la xamee yow?
Sénégal 7.
Sénégal 7 nga, waaw. Sénégal 7 sama ka, waaw,
Lan moo newoon la clé de la victoire?
Non, tey dama ñëwoon ne du ma xeex, damay bëre, parce que damay gis chaque jour may ñëw di xeex, ñu may nax. Mais tey ñëpp ñu ma ne buy xeex, ñëwal bëri ak moom parce que yaa ko doole, waaw.
Tey jii li nga jëfe woon nga wax ci làmb ji, tey jii Wouly retour am, lan la ko bëgg a marqué?
Retour bu garaaw laa wax, parce que sëñ Bamba Mbakke dinaa fi gaañ booy ah.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Non, bu jekk xanaa mën a bu jekk ay Caat Boy Bambara, ay Ousmane Toucouleur, ñëpp ci béy laa daan. Kii mu ngi nii, mooy sama mag, xam na.
Dama laa xam. Sa premier combat arène, yaa ngi njëkk a bëre Yékini Junior.
Waaw.
Jour combat Manga tubaab jël.
Waaw, yoo xam nga boobu laa bëre, yàgg na kay. Mais nag bu mu tax gars yi foog ne pala de ma la coow jël boobu la doon bay bëre.
Wouly, ñu tegoon na yàgg monsieur Kobe, malheureusement nga ñëw fii, combat bi avorté, loolu lan la def si yow?
Këcëb xam na ne maa ko mënoon. Fii mu toll dama ne ci loxo yu leer.
Yéen loxo Yéen loxo nga nekk.
nga ngi ah. Ay loxo yu wóor, loxo yu leer, ay sëriñ yu mën a ñaan ñoom ña ñas barke Yàlla na fii mu toll ñoo xam ma daal.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Wax na Asin Ndiaye léegi nee ma après ma ñëw xool koo bëgg leen daal laa bëgg. Pathé Baldé suba bu daanee man dama ko bëgg.
Nga ba rek.
Maa bëgg beeg Pathé Baldé.
Pathé Baldé.
Waaw.
La moo tax nga choisir, nga bàyyi mbër yëpp daal di choisir Pathé Baldé?
Parce que Pathé Baldé mbër la to ba ma koy seetaan muy bërëm bapat boobu, man xale bu ndaw laa. Kon bu ma demee ba muy bëriwaat ci lam, damay am fier bëri ak moom.
Da ngay am fierté bëre ak moom.
Pathé Baldé moom bëgg naa bëri ak moom lool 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 lool.
Mais actuellement yéen ñaar écart de niveau yi bëri na.
Sentir yow booy.
Lamb, ndam lañ sentir, ndam, ndam lañ sentir, bilaa wallahi.
Mais ça da nga tiit wala nu mu demee noonu?
Suñu tiitee dañuy lamb bi jeex na, lamb bi jeex na.
Ñun lépp lañ boole. Wala guuta la. Leer naa ni barki alxuraan ëppalee fi booy bi dara. Booy bi si ay naat, si ay lébu. Ñun ay lébu lañ. Barki alxuraan ama neex ba ñu nekk lébu. Medina lépp a ngi su mel ni nii nii. Déggoo ma de, lu mu bëgg dañ ko si fekk la. Booy bi mooy Dakar. Booy bu soxlaa.
Mais saa bi ni arbitre waa si looy sentir, looy sentir?
Instant sentiruma dara. Booy bi wóolu ko moo tax. Booy bi dañ ko sos, booy bi dañ ko sos. Couronne bi lañ sox dafa ragaluñ fuñ jëm. Barki alxuraan booy bi musul bëre ba ñu.
Suñ ko daanee da jël suñu avance. Da jël suñu avance.
Alxuraan.
Dama ne ñu suñu indee mbër bi tiit naa, dañuy dem tey wàcc tey tekki tey jéem.